Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñuy safoo ci 313 digital, le site qui vous donne des informations fiables et nettes. Di leen wax ne leen dal leen ak jàmm ci lu gën a fës. Gis nañ problème bi nga xam ne wala coow Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom mooy Mame Mbaye Niang ci dossier Prodac. IGE épinglé wu ma, IGF moom épinglé, mu nekk dossier de lapsus bi nga xam ne tribunal daal di mujjee. Waaye nag ñu gis ne bii le dossier du Ousmane Sonko rek moo ci njëkk wax. Gis nañ Birahim Seck nekk Forum Civil, moom nag daal dina ci àddu ba daal di ci bind ab livre ca boobile jamono. Livre boobu nag mu dippee ko « Lettre au peuple sénégalais, Prodac, un festin de 36 milliards ». Comme que nag Ousmane Sonko 29 milliards la daal di wax, ñu daal di koy porter plainte. Moom nag Birahim Seck 36 milliards la daal di waxoon, waaye nañu gis ne moom Mame Mbaye Niang porté wul plainte Birahim Seck. Loolu nekk na nag doo xam ne jaaxal na askan wi. Moom nag bañ ko laajee ci li ni mel, ana lan moo waral porté woo plainte, mu ne moom liirul livre bi, mais jox na ñaar ñu nga xam ne ay jege ñaale woom lañ ngir ñu liir boobi le livre ngir ñëw wax ko ana lan la Birahim Seck daal di wax. Waaye moom Mame Mbaye Niang lim ñu xamal mooy que ñaari jege ñaaleem yooyu noonu, bañ liiree livre bi, dañ ne ko gisuñu fenn foo xam ne Birahim Seck wax na ne yow li nga xam ne moom mooy IGF daf la daal di épinglé. Maanaam selon Mame Mbaye Niang, Birahim Seck waxul fenn que ne am na benn rapport boo xam ne existé na. Loolu moo tax nag moom Mame Mbaye Niang nee na porté wul plainte ki nga xam ne moom mooy Birahim Seck Forum Civil. Waaye nag Birahim daal dinay génn daal di tweeté, comme ni ma ko waxee sànq nag, moom moo njëkk bind ci affaire Prodac bi. Moom Birahim Seck nag ñëw na ci mbir mi le di wax que ne yow Mame Mbaye Niang, bu nekkoon ci dëkk boo xam ne dëkku yoon la, bu nekkoon ci dëkk boo xam ne nit ki bu luubalee xaalis dañ koy daal di teg ci yoon, kon yow mii nii doo fi nekk jamono ji ba nekk fi naan da ngay wax. Maanaam selon Birahim Seck, li nga xam ne mooy boobule rapport existe na bu baax a baax, te bu nekkoon ci dëkk boo xam ne dëkku yoon la, kon jamono ji mën naa ne Mame Mbaye Niang ca prison ba la koy daal di fekk. Moom nag Birahim Seck mu ngi koy fàttali ne ko ordre de service boobu noonu yow yaa ko signé ba sa signature ñaamoo ci daal di nekk nga signé ko, kon yow mi yaa déclenché li nga xam ne moom mooy le carnage financier opéré au Prodac. Maanaam daal Birahim Seck indaat na ay leeral bu baax a baax a baax. Moom daal dinay gën a chargé ki nga xam ne moom mooy Mame Mbaye Niang, ministre du tourisme. Kon buñ géggee bu baax a baax li nga xam ne Birahim Seck daal dina koy wax mooy que boobu la rapport bi nga xam ne ñu ngi koy toppee Mame Mbaye Niang, loolu lu am la. Moom nag mi waxoon que ne Birahim Seck bind ko ci livre bi, waaye Birahim daal dinay génn daal di tweeté, teg ci tamit rax ci dolli daal di génnee li nga xam ne moom mooy ordre de service bi nga xam ne moom Mame Mbaye Niang en personne moom moo ko daal di signé. Jamono ji nag ordre de service bi mi ngi ci réseaux sociaux yi, gaa yaa ngi koy partagé ngir gën a chargé ki nga xam ne moom mooy Mame Mbaye Niang. Est-ce que yoon dina def li war ngir que xaalis bi nga xam ne Mame Mbaye Niang daal dina koy luubal pour que mu mën koo delloo askan wi? Waaye nag loolu les jours à venir dinañ ci xam dara ginnaaw bu procès moom Ousmane Sonko daal di jeexee. Fii la ñu daal di wàccewee suñu ay kàddu, di leen joxaat dig daje ndikki ci kanam ak yeneen i information. Waaye nag bu leen fàtte di abonné ci 313 digital.